Jaajëfe Seex Muntaxa, waa Mbàkke santati nañ. Anil nga leen daara juy tax ñépp jàng ba xam. Waa Mbàkke ñépp a ngi bég ngir daara ji nga fi def. Seral nga xol yi ci jëf, Mbàkke yaa mata xam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu amaan mbégte toog ci jataay boo xam ne jataayum ndigal la, te ndigal saa yu jubee njëriñ daal di feeñ. Muy jataay ban Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba. Ku ne xam ne ne yëngutoom yëpp mi ngi jëm ci luy tisaare njàngaleem Cheikhul Khadim ak loo xam ne day yëkkati ndamul Serigne Touba Khadim Rasoul. Loolu moo tax nag mu jotaat ndigal jox ko Cheikh Mouhamadul Bachir ngir ndigal loolu jëm ci kër gi nga xam ne kër Serigne Touba Khadim Rasoul la ga nekk ca Mbàkke. Ñun ñëpp ñu maase déglu kaddu yi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Bachir di yëkkati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yëpp ak rawatina bokki taalibi murid yi, ñuy yëkkati suñu kaddu ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi tooge jotaayu Serigne Touba tey ci ko suuf, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mottali sembam yu rëy yi nga xam ne lépp liggéey Serigne Touba la. Ndax ku ko xam ku ne xam ne la Serigne Touba waxoon rek: billahi lasi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku toog Cheikh Mouhamadou Mountakha rek sa xel ca loolu lay dem. Yëngoom gépp ak dalam dara génn ci jaamu Yàlla, dara génn ci liggéey Serigne Touba. Xam ngeen ne nag ci yitteem ju kawe ja ak waxtu ne du tàyyi du noppalu ngir dàkk bëggu Serigne Touba moo waral suñ jataay bii tey. Jataay bii jataay bu ko ñor la, ndax moo ci jox ndigal ay yoon soññ ma ci, muy liggéeyam bu rëy bee nga xam ne mooy daare Serigne Touba jooju nekk ca Mbakke. Boo te xam te ku ne xam na ne Mbakke ci li gën a siiw fa la sëriñ bi gënee àdduna. Yàlla def itam barab ba lam njëkkoon doon ñëpp xam nañ ko, ba Yàlla def mu dugg ci loxoy Serigne Touba. Yàlla def ne Serigne Moustapha mi itam moo ko àndoon ak ay bokk di ko dox ba Yàlla def mu dugg ci loxoy turu Serigne Touba. Loola Cheikh Mouhamadou Mountakha ñëwoon xool si ko, jóge woon jaarim, àndoon nag Serigne Moussa ak mbooloo mu bari ak man mii ca lañ àndoon. Ginnaaw bi mu yàggal yabal ma ma ñëw ñu teg xeer wa tàmbali liggéey fa ci teewaayu Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkoon maam Cheikh bi ci yooyu jamono. Yàlla suñu borom dolli ay leeram. Yàlla def mu liggéey ci liggéey bu sori ba ab liggéeyam mat. Yàlla def Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbène ñëw, moom itam Yàlla def na ba mu agsee keroog bis ba nga xam ne def naa sëriñ bi yónni ma fa ma di ko siyaare ci Serigne Cheikh Jëmb. Lam ma njëkk a wax de mooy ndigal li mu fi bàyyi woon de bu ma soñoon mu àgg ci sama loxo bu ma jébbal ko ko. Kon nag suñu borom defal na ko ci tawfeex, xam naa doogu ba ak yitte ja moo waral loolu. Ba Yàlla def liggéey bi àgg, ba liggéey bi àggee sëriñ Amdi yónnee ay ndawam ñu jébbali sëriñ bi kër ga ngir diglu ndigal ba xam dañuy wéyal leneen wala lu ñuy def. Yàlla def ma nekk ci tool ya, ci biir may xalaat nag ba xam bu ma dikkee rek waxtaan ak sëriñ bi ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a taxawu. Far Yàlla def Sëriñ Tuubaa ñëwal boppam, Sëriñ Moustapha mii Yàlla def sëriñ bi xëy suba teel fajar woolu ko mu ñëw, mu dikk mu ne ko man kat liggéey bale ci Mbàkke bi mu noppee ba tey xalaat naa ci nu ne xalaate naa ko ni dem naa sax ba di ko xaw a jëllale, noonu la ko waxee, ndax xalaat yitte ji ni mu kawee ak nu ñu ko war a doxalee ku ma ko war a dénk, waaye yow la ma Sëriñ Tuubaa joxoñ kon doy nga ma sëkk yow. Kon noonu liggéey ba demee ne ko nag boo jógee fii na nga jëwale ca Basiru, boo demee nga ànd ak moom lépp te leeral ko ko. Sëriñ Moussa ñëw ci kër gi ñu ne ko maa ngi ci tool ya, ci lañ door a jokkoo. Ba ma ñibbisee itam noonu la ma ko sëriñ bi waxaate ci làmmiñam, Ne xalaat naa ko nu ne, waaye sëñ bi ma gàttanu boppam. Ma ne ko nag la nga daa wax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ne ko sa benn kàddu, sa benn kàddu moo gën suñ junni kàddu. Waaye itam li ma lay wax rek mooy ñun bu ñu xalaatee mën nañoo juum, waaye yow lu la dikkal ci Sëriñ Tuubaa la jóge. Loolu kilifa gu mag ma ko waxoon. Képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa lu mu xalaatal boppam te kenn waxu ko ko ci Sëriñ Tuubaa la jóge. Kon nag mbir mi man awma ci sikk sàkk wala ma ci nattable, wóor na ma ni ko Sëriñ bëgg ni la koy amee. Te Yàlla def na keroog ba mu leen woowee woo ma ñëw ci seen kanam, wax ji àdduna sépp dégg nañ ko. Dégg nañ la mu waxal boppam ak mbégte mu wax, ndax bu demee ba àgg ci ne jàpp naa ne tey jii mooy bis bi gën a kawe ci sama bis. Kon yitte jëkk ñor na ko. Te fekk na bi liggéey bi àgg ba ñu war koo jébbale si, wax na ma ñaari yoon yu ci ne, ne ma liggéey bi kat li ma bëgg mu doon daara alxuraan kese ak njàngum xam-xam kese kese, waaye bu ci leneen rax. Loolu moom dénkoon na ma ko. Kon yéen itam da ngeen xam ne loolu moo ci bëgg-bëggu sëñ bi, bëggul dara rax ci lu dul njàngu alxuraan ak njàngu xam-xam kese. Ndax 313 yi mu tàmbalee, na nga xam ne liggéey bu rëy rëy la, ndax fa mu jëm dafa sori. Ndax barab koo gis xam ne gàtt gàtt lu jege 20 000 ni mën nañ fa ne. Te bi ñu ubbee mbind mi gis ngeen nit ñi niñ baree. Kon ngeen xam ne nit ñi fu ñu jàngee, li daara yi bari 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 ci dëkk bi, nga xam mën na 2000 matagul ba tey. Kon liggéey bu rëy la. Kon nag keroog seen jotaay ba, Sëriñ Moussa la leen sëriñ bi wax, yaa ñu ngi ko àndal ndax kër yëpp ci bokk. Mboolem kër yi ci biir yoon murid kenn Sëriñ Moussa fu ci ne jël na fa kenn, tànn ko ànd ak ñoom liggéey bi ngir mu gën a rafet. Kon nag sëñ bi ne na ngeen xam ne seenub cër, kon mi ngi leen koy dénk, ndax bu àggee ci wax ma ne li ma ko tollooleel mooy sama sumbu rëy wi nga xam ne sumb yëpp bàyyi naa ko, muy jumaay Tuubaa ji ak daara Sëriñ Tuubaa ji di université bi, daara ji moo ko ñetteel. Kon liggéey bu rëy la. La ca des nag kon mooy góorgóorlu ci fexe ba ni ko sëriñ bëggee, te gëm naa ne mooy am, ndax Sëriñ Tuubaa moom ku jubóog boroomam la, lépp lu mu bëgg rek suñ borom dana ko defal ba defale ko nu kawe njortam. Kon ne liggéey bii na ngeen xam ne seenub cër boo xam ne sëñ bi dénk na leen ko, ñu ànd ko yéen, te soññ na ma ci ay yoon ci wéet ngir ma ànd ko yéen taxaw leen ci. Waaye keroog man ba ngeen toogee ci kanamam rek ba lur lim tur yi nga xam ne ngeen ko seqal rek, man boobu la sama laa yenni ko man xam ne la sëñ bëgg dana ko am. Ndax ñi ci ne ñëpp xam naa leen, xam fi ngeen bokk, xam li ngeen doon, xam li ngeen man, xam seen yitte, xam seen ragal Yàlla, xam seen positif ak seen taxawaay, muy seen yëfit. Kon noonu rek la demee. Kon incha Allah ci dogalu Yàlla sëñ bi wax na ne ñu ngi ko war a ubbi le 22 février, dëppoo bisu gaaw. Te bisu gaaw moo xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa fonk na ko lool. Lu ci bari ci la xewe ci mbiram. Kon gaaw le 22 février ci lañ ubbi bis bi. Kon ñu ngi ko yëgal bokk jullit yëpp, di ko yëgal bokk taalibe bi yëpp, rawatina nag njabootu Cheikh Ibra ci ndigalal Sëriñ Amdu Sëriñ Moodu Mbenda. Sëriñ bi wax na ne ñoom kat am nañ ci seen woote bopp, ndax ñoom ñoo ko doon liggéey ba liggéey bi àgg, sëñ bi war a ñëw ñaanal leen, gërëm leen ak dénk leen. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal, ñoom ñëpp nañ fexe ba maase, ndax seen jëf la, nañ ñëw teew ci bis ba te diglu ndigal la muy joxe. Di ko yëgal itam waa kër njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp, ndax alali Sëriñ Tuubaa kenn génnu ci nag, ndax boo limee da ngay juum, waaye kenn génnu ci. Mboolem ñi nga xam ne seen maam yi ñoo njëkk a topp Sëriñ Tuubaa itam, di seexi Sëriñ Tuubaa yi ñëpp, sëñ bi leen ko yëgal. Di ko yëgal bokk taalibe bi yëpp, rawatina nag waa Tuubaa ak Mbàkke, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko seq. Yéen waa Mbàkke nag, sëñ bi neen na ngeen xam ne lii seenu sas yéen. Nee na fas na yéene ngeen xam ne seenub cër. Kon loolu bu ngeen ko déggee rek, sëñ bi la mu waxoon ne damaa mëniwut tege, waaye kon na ngeen xam ne ku dëkk Mbàkke rek, sëñ bi nee na yéen jëf ji seen jëfa, yéen ci war a jiitu ñëpp. Neen lu ngeen ci defut nag, moom moo ko warul boppam di ko def, ndax wóotalu ko liggéey bi. Te fi mu toll nii sax, li mu fas yéene mooy tàmbali gi moo koy def. Waaye nag kon la gën mooy ña fa dëkk ne nañ xam ne seen tool foofu la, ñu boole ko ci biir waar di ko ci boole. Loolu ndigale ma sax sëñ bi ko santaane nañ ko defee noonu. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, Sëñ Moussa, yow itam ñu ngi lay ñaanal, yaa sa mag yu tedd yi nga ko àndal. Ñëpp ñoom ñëpp di ay jàmbaar. Tama ràññee leen lool ci seen taxawaay ak seen jiite, moo ci gën a dalal sama xel. Ndax bañ la ko dénkee, boo moon nga ko defee neneen, waaye bi nga ko ubbee nii mu demee nii rek, man laa xam ne ndam am na ci ba noppi. Loolu nag tànneefu suñ bi tax. Kon nag ñu ngi koy fàttali ñëpp, di soñ ñëpp, di ñaan ñu àgg ca jàmm, te xam ne itam liggéey lislaam la. Te daara xam nga al madaris xabla al masajid, kon daara yi moo war a jiitu lépp. Kon sëriñ bi ne mi ngi ci soñ ñëpp, ñu def ci yitte, def ci taxawaay, def ci positif. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Man maa ngi ñaan Yàlla may la wér, nga yàgg fi lool, ba lépp loo naan ci yoon wi Yàlla may la ci ndam.